Sëriñ Abdul Xaadir day kenn ci njabootu sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba la, Xaadimu Rasuul, di doomam, di taalibeem. Waajuram wu jigéen kon moom dañuy yam foofu ci xamle waajuram wu góor, ndax Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko xamle, ñëpp xam nañ ko. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Aminatu Kanni Buso, di doomi Sëriñ Buso be mi nga xam ne mook Soxna Jaara mi waajur sëriñ bi ñoo bokk lépp. Muy mbokkum sëriñ bi nag ci wet yu baree bari, di kenn ci ak njabootam, nekkoon juróomeelu ñeenteelu xalifaam, nekkoon ñeenteelu xalifaam. Gane àdduna bisub àjjuma 3 fan ci weeru tamxarit ci atum 1333 ci gàddaay gi, loolu di dëppook 20 novembre 1914. Mi ngi gane àdduna it Darul Alim al Xabir, ñu gën koo xam ci Ndaam, ndax sëñ Ndaam Abdourahman Lo moom la sëriñ bi daloon foofa muy jàngale alxuraan. Mboolem njabootuk sëriñ bi ñi ci ëpp, sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moom moo leen jàngal alxuraan karim. Am na ci diggante boo xam ne it waa kër sëriñ bi dafa am ñu fa féete woon. Soxna Aminatu Buso mi di waajur sëriñ Abdul Xaadir ci la bokkoon, moo tax sëriñ Abdul Xaadir gane àdduna foofa. Bi mu gane àdduna it, sëriñ bi dafa yebal maam Cerno ne ko mu jox ko aw tur, ne ko it mu diibal yoon wi, ndax diggante bi mu koy tuddijee ba bi muy delsi kum fi dajal ñu jéggal ko. Loolu taxit maam Cerno ci mbaax gi ak xeer gi mu jaar ci barab yu bari ngir bëgg nit ñi gis ko mën a mucc.
Waaw, sëriñ Abdul Qadir aw askanam moom neex naa xam, ndax Sëriñ Tuuba génn ko ci benn côté wala génn Sëriñ Tuuba ci benn côté, ndax Cheikh Mamadou Fadil da daan wax ne maa ngi ci biir Sëriñ Tuuba moo gën a yanu maanaa Sëriñ Tuuba ngi ci sama biir, ndax Sëriñ Tuuba moo lépp xaj ci moom, waaye moom xajut ci leen. Kon nag Sëriñ Abdul Qadir doomi Sëriñ Tuuba la, foofu doy naayam. Waaye maam Maharam mu barkeel mi nga xam ne ñëpp fa lañ bàyyi ko askanu Mbàkke, Sëriñ Abdul Qadir def ca am tawfeex lool ci juróomi wàll yoo xam ne yépp ci Maharam lay dellu, ndax Sëriñ Abdul Qadir, Cheikhul Xadim, Soxna Jaaratullaahi, maam Astawaalo, Ahmadu Soxna Buso, maam Maharam, muy benn. Sëriñ Abdul Qadir, Cheikhul Xadim, sëñ Mor Anta Sali, maam Balaay sa, maam Maharam, muy ñaar. Sëriñ Abdul Qadir, Soxna Aminatu Buso, Sëriñ Busoobe, maam Astawaalo, Ahmadu Soxna Buso, maam Maharam.
Muy ñett: Sëñ Abdul Qadir, soxna Aminta, soxna Kanni Mbakke, sëñ Mor Jee, Ibrahima Awa Ñang, Maam Maharam. Sëñ Abdul Qadir, soxna Aminta, soxna Kanni, soxna Aysa, Maam Balla Aysa, Maam Maharam. Comme juróomi wàll yëpp ci Maam Maharam lay dellu. Muy koo xam ne mbokkum ñëpp la, ndax buñ la laajee Cheikh Abdul Qadir lu mu bokk ak, buñ la laajee Sëriñ Abdul Qadir lu mu bokk ak Maam Cheikh Anta, da nga naan soxna Anta Njaay Mbakke mi nga xam ne doomi Ibrahima Aw Ñang la, mook sëñ Mor Jee ñoo bokk baay. Soxna sëñ Mor Jee jur Kanni Mbakke, mu jur soxna Aminta, mu jur sëñ Abdul Xaadir. Boo ne la lu mu bokk ak sëñ Mbakke Buso, sëñ Mbakke Buso day maam ci moom, di nijaayam, ndax sëñ Mbakke Buso mook soxna Aminta Kanni ñoo bokk benn baay. Waaye nag sëñ Mbakke Buso ak sëñ Seexu Buso mi tawub sëñ Buso bi nga xam ne Seex Umar Fuutiyu Taal lañ ko tudde, ak sëñ Masamba Faati ak soxna Aysa Balla ak Abdou Xaadir Balla ñoo bokk ndey ak baay. Aysa Balla mu jur soxna Kanni, mu jur soxna Aminta, mu jur sëriñ Abdul Xaadir. Kon walla bi yëpp ci Maam Maharam lay dellu. Muy doomi Sëriñ Tuubaa joo xam ne ku fonkoon ak bokk la, ku daa dundal ak bokk la, ndax daana wax baat yu am solo ci bokk. Da daan wax ne nit mën naa ëppalee bokkam waaye mënu leen ëpp, nit mën naa gëni bokkam waaye mënu leen a génn, nit mën naa ëppalee bokkam waaye mënu leen a ëpp, mën na leen a gën waaye mënu leen a génn. Waaw, nit mën naa ëppalee bokkam mooy mën naa ëppalee bokkam misaal moo xam daraja, ëpp leen daraja wala mu ëpp leen barke wala mu ëpp leen xaalis. Waaye nag léegi nag amatuma bokk yooyu, yeneen bokk lay am, loolu mënul nekk. Moo tax ku ko daa sàmmonteeg loolu la te fonkoon ak bokk loolu, da daan wax ne li nga mën a ànd ak mbokkum ja, nee na ñaar, da daa wax ne ñaar rek fi nekk: ànd ak say mbokk ba ànd ak mbokki jàmbur. Te nee na li nga mën a daj ci ànd ak mbokki jàmbur, xaaj ba xaajaat ba doo ko daj mën a ànd ak say bokk. Noonu moo taxoon mu fonk bokk lool, tàmbalee ko ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Cheikh Mouhamadul Moustapha ku jaxasoo woon ak moom la, ku ko bëggoon la, ku ko bàyyi woon xel la. Kër gi mu njëkk am, Sëñ Moodu Musaa ko sancal ca Gédé, mooy fee ñuy wax pencum Sëñ Omar, moo ko sancal. Te daana ko yët ay jëlle bi addiyee, di wax ne Sëñ Abdou Xaadir dama ko bëgg lool ndax damay fàttali Cheikhul Xadim. Nga xam ne Baxdaat gee mu njëkk am it moo ko sancal, mu tuddoon ko Mesxu wala Misxu, ginnaaw bi la ko soppi tur tudde ko Baxdaat. Sëñ Monu Saa ci ndigalu sëñ Monu Saa la ko sance. Noonu mu jaxasoo woon ak sëñ Monu Saa, ne la jaxasoo woon ak njabootu sëñ Monu Saa gépp, ndax koo ci dem ci ñoom da nga fa fekk am sëriñ Abdul Qadir. Boo demee kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma da nga fa fekk sëñ Abdul Qadir, boo demee kër sëñ Mbacke Madina da nga fa fekk sëñ Abdul Qadir ak ñeneen ñeneen ci waa kër sëñ Modou Sa. Waaye noonu mu jaxasoo woon ak Cheikh Moustapha ba Cheikh Moustapha fekkee Cheikhul Khadim, noonu la jaxasoo woon ak Cheikh Mouhamadul Fadil. Cheikh Mouhamadul Fadil ñoom ñaar dañoo bokk yu bari te nuroo yu baree baree bari, ndax ñoo ñaar seen ñaari waajur yi ñoo bokk benn baay. Ba noppi itam seen ñaari waajur yi am xaasi ñoo tolloole lu ñu am ci sëriñ bi, ndax ku ci ne ci ñoom ñaar seen ñaari waajur yu jigéen yi ñetti njaboot lañu am ak sëriñ bi, muy ñaari jigéen ak benn bu góor. Te kenn ku ci ne itam sa ñaari waajur yu jigéen yi bi ñuy génn àdduna, maanaam ñaari jigéen ñi ñoo leen jiitu, ku góor ki la fi bàyyi. Maanaam soxna Awa Bousso bi muy génn àdduna fekk na soxna Mariama Kunta ak soxna Fatimatu jóge fi. Soxna Aminta it bi muy génn àdduna fekk na soxna Maymuna ak soxna Xadijatu jóge fi.
Nga xam ne ku ci ne benn doom bu góor nga fi bàyyi, ku ci ne ci ñoom ñaarit ñoo bokk benn bis buñ gënee àdduna, muy bis bu àjjuma. Ñoom ñaar itam ku ci ne ñeenti weer yi ñu warmaal yi nga xam ne naka jekk ba lislaam ñëw itam daa dañ ko bàyyi xel ci nga gënee àdduna, muy Tamxarit ak Rajab. Sëñ Abdul Xaadir ñett fan Tamxarit yi mu gënee àdduna ci la sunu maam Aadama njëkk a woor. Loolu foog naa am na Sëñ Musaa Ka fu mu ko waxee. Kenn ku ci ne itam nuroo nañ yu bari daal, kenn ku ci ne nekk na xalifa Sëñ Tuubaa, nekk na ilimaan, dem na Makka, yooyu yëpp ñoo ko nuróole. Kenn ku ci itam bi mu génnee àdduna itam Sëñ Suhaybu Mbakke moo ko waajal. Sa Cheikh Mamadul Fadil itam moo ko digaloon mu jógee Gédé ñëw Touba fii ci këram gi nga xam ne ci lañ ko xamee, ci penku jumaa ji. Teen bi, teen boobu ci biir jumaa ji it Sëñ Fallu moo ko fi defal. Nga xam ne jaxasoo woon nañ Sëñ Fallu, fonkoon ko lool, amoon fu mu ko teg. Sëñ Cheikh Ndiaye Xari Buso, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande ak njégal, nettali na ma ne ci ñi daqoon ak Sëñ Abdul Xaadir la bokk. Mas naa ànd ak Sëñ Abdul Xaadir muy siyaare ji Cheikh Mamadou Fadil. Nee na bañ demee bañ tolloo ci buntu ngi gis gi, bisu Tabaski la, nee na ngir wax la Sëñ Abdul Xaadir ni ko suñ borom ñore ak ni mu bàyyee xel Yàlla. Biñ tolloo ci ngi gis googu ci buntu ko Sëñ Fallu, fekk xutba bi Sëñ Fallu doon xutba ci Tabaski gi ci suba gi, dañ ko tegaat foofu rajo bi. Nee na Sëñ Abdul Xaadir daay mu tolloog foofu mu taxaw, mel ne lu koy diglu, luy diglu xutba bi, daal di taxaw ba ci yàgg mu ne: "Kii wax Sëñ Fallu?" Ñu ne ko waaw. Mu ne ko waaw. Mu ne: Lii daa mel ne mooy li mu waxoon ci suba." Ñu ne ko waaw. Mu daal ne ci lii de firnde la ci lu waay wax da nga ko waxat. Gannaaw tubaab bi rek ñoo mën lii asa Yàlla. Xam foofu jàngale na fi mel ne jàngale bu doon keneen boo ko rombee da ngay romb rek jàll, waaye sa xel sax du dem ci ay àllaaxira yooyu. Waaye moom jotaay bu mu mas a toog bu ne rek, maanaam da léeg-léeg mu wax loo xam ne da nga xam ne Yàlla kese la. Nee na bi ñu demee ba jàll ci biir ca kees gu njëkk ga, ba mu déggee Sëñ Fallu di wax ca kees gu njëkk ga, ci la summee kaal ak bopp bi, ci la ko teggi, summi dàll yi. Bañ àggee itam nee na toogee na toogaan woo xam ne jàpp na ne moom Sëñ Cheikh Ndiaye ku laajoon Sëñ Abdou Khadir mbub mi Sëñ Fallu sol, mën na la ko bañ a wax, ndax wormaal gum ko wormaal. Nee na day toog bank tànk yi te du siggi. Loolu kon ku jaxasoo woon ak moom la lool sax.
كان يا نهريا كما يا نهريما وهو غني عن بربه مكرم. يا رب سرمدا على النبي أحمد وآله ذوي الهدى وصحبه.
وسلم. يا رب
Yéen de xam ngeen lan mooy njariñal liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax su fekkoon ak umpale daa ne ci yéen, at yi ngeen toll du ngeen ko toll lu nag war a noppalu, waaye tey ngeen gën a takk seen laxasaay, wane ne sëriñ bi moom amul retraite, da nga ciy nekk rek ba dogalu suñu borom ñëw. Waaye yàlla na yàgg lool, ngeen yàgg koo ànd ak suñu sang bii nga xam ne yéen de xam ngeen bu baax a baax ni mu meloon ak Sëñ Abdu Xudoos mi nga xam ne ku ne xam ne diggam ak borom kër gi, ndax Sëñ Abdu Xudoos mooy léppam. Kon nag bu ngeen bàyyi koo daaru ñëw fii di ko taxawee njàng mu am solo mii nga xam ne kenn defu fu lu sut li ngeen fi def, murid yi bég ci lool. At bu jot ngeen dikk ñëw yendoo ko defal nii ci péncam nii. Kon.
Ne yeewu ngeen ak cant bu rëy rëy boo xam ne mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëñ Fallu, ki ci gën a tuuti ba ki ci gën a mag, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu jëwriñ yëpp, ndax ñoom ñëpp leen di sant ba ci suñu baay bii ngeen jàkkaarloo moom, baay baytir lay bii taxaw, moo ngi yóbbante ak cant ci yéen, ba ci jëwriñ Sëñ Abdou Khadir ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ñi ne ci kër gi, ndax xam nañ ne yéen day lañ leen yéene dañ koo amagul rek, waaye buñ sañoon bu ngeen fi dikkee la leen di jëli ak la leen di delloo ak lépp loo xam ne seen wàccuwaay danañ ko def ba mu mat sëkk, ndax xam nañ ne yeeyoo ngeen bépp teraanga, ndax amul kenn ku yeeyoo teraanga ci bis bii ku leen mooy, ndax lii ngeen fii def kenn defu fi lu ko féete kaw. Kon nag jaa ngeen jëf, Yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee ci barke Cheikh Abdoul Khadir Mbacké.
يا ربي بالمصطفى المختار بالمختار شفيع أمتي في البر والخدر عليه سلم تسليم بلا عدد في الآل وصحبه وسلمنا من الضرر. خدمة المصطفى عما يجور لهم سوى العبادات وسم من الشرر. واجلب لخيرهم شيطان في أبد والتفي كل ما يسر من البشر.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi siyaar murid yëpp di ci jiital Kuréel Vision. Ñoo ngi fii kër Sëñ Fallou Sëñ Abdou Khadre, nekk nag ci section waa café, di laaj Sëñ Xaadim Njaay mi nga xam ne moom wàllum café moom moo ko yor ci kër gi. Ñuy laaj nag ana nan lay taxawoo bis bi ak moom nan la koy waajalee, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki murid yi, ñoo leen di siyaar bu baax. Waaw, di leen xamal ni moom liggéey moom saa su nekk ni lay tuddee rek, moom di am pas-pas bu yéene liggéey Serigne Touba ci suñu bunt bi ci Serigne Fallou Abdou Khadre. Saa su màggal gi ñëwee, moo xam màggal Abdou Khadre la, Kazu Rajab la, màggal Touba la, gàmmu, bépp programme boo xam ne xëy na ci sëriñ bi di ci feese yéene di ci liggéey Serigne Touba, ñu ne ci ànd ak moom di ci sàqu ngërëmam. Ñun nag suñu matt ci liggéey bi moom jëm ci li ñuy woowee Café Touba. Waaw, nga xam ne moom ci yoonu murit moom képp ku tudd murit, jotaayu murit lu mu mënti doon, café moom dafa yell, ndax ci yëf sëriñ bi la bokk. Di ci maanaam jumtukaayam yi nga xam ni moom da ko daan jëfandikoo di ci berndeel murit yi. Mu defoon ci baasin boo xam it moom lu doy waar la, boo xam ñu murit yëpp képp koy naan moom di nga ko xam. Wala nga jàng xasida. Nga xam daanaka moo xasida moom sorewuñu ci maanaam bagage yi biir. Waaw, boo jàpp xasida sax te jàpp café sellal ko sax moom dalay mbooteel.
Dëgg la.
Waaw, moom xam ne dañ ko rafaatal tamit muy mbiru Maam Cheikh Fall.
Ndeysaan.
Ndax da di mbiri Baye Fall yoo xam ni. Bañ na ko ba sax bërëb bi ñu koy liggéeyal ñaare day Baye Faale.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moom day metti lool, Baye Fall lool, ñu koy muñ te xam ni loolu mooy moom mooy mbir mi.
Dëgg la.
Ñun nag suñu borom defal ñu tawfeex, ndax sëñ bi saa su nekk moom depuis 2008 ba léegi moom ñu ngi yor liggéey bi di ko wéyal ci lépp fi xew. Waaw, mu nangu ñu ko lool te it doole ñu ci lool ba ñu am ci tey tur wu toll nii ak cër.
Alhamdulilah.
Waaw, ba sa ñenn ñi daanaka xamuñu Xaadim Njaay, Xaadim Kafe lañ xam.
Xaadim Kafe lañ xam.
Te lépp sëriñ bi la.
Wér na.
Waaw, ñun nag muy suñu mat. Waaw, bañ na ko ba ci yaxantu sax café lañu préféré di ko yaxantoo ca Ndakaaru.
Ak góor.
Kon moom ñun moom dañ ci liggéey sëriñ bi saa su nekk. Waaw, di ci jigalu baax, di tubal murid yi.
Ñu nekk nii ak kenn ci jëwriñu kër Sëñ Fallu Sëñ Abdou Khadre, ñu koy wax soxna Nafi Ngom, di ko laaj tey bis bi ak màggal gi lan lañ ciy mën a jukkil rek ci ay cant, kàddu cant. Bismillah.
Waaw, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di sant sant gu amul ab. Bés bi ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci bés Sëñ Abdou Khadre bi, di sant suñu sëriñ, di ko ñaanal gudd fan ak wér, mu yàgg fi lool Mbàkke, ba bés bi di ko fi yàgg a fekk ñun ñëpp ak mboolem taalibe yi. Ñun dañuy sant rek. Fii ku fi ñëw rek da ngay defaru si. Suñu sëriñ ak keneen ak keneen yëpp dañuy sant ñëpp, di ko talefe suñu xalifa ak ñëpp, di ziar ñëpp. Màggal gi macha Allah, fa tabarakallahu, sant nañ sëñ Touba daal. Ñun daal ay ndongo lañ, ay taalibe lañ, dañuy sant sëñ Touba rek.
Loo ñuy mën a wax ci Sëñ Fallou Sëñ Abdou Khadre?
Ah, sëñ Fallou moom su fekkee ne da ngeen ma ci laaj, su ma ci wax laay fanaan de.
Waaw, aja nga dikk ñu ci
Ci mbaax gi, ci dal gi, ci.
Taalibe gi yem ak ñëpp, maase ñëpp, Mbàkke xàmmewul kenn. Ñun ci ëttam lañu yar, lañu ne mu xiir ñu nag ci lislaam ak jaamu Yàlla rek. Loolu daal mooy yitteem. Ñun loolu lañ xam ci moom, jaamu Yàlla ak moytu seytaane ak moytu tooñ, bañ a def daray àdduna, buggul daray àdduna. Kon nag ku toog ci ëttam bi, boo ko defee, boo xoolee ci moom daal, nga xam ne mot na royuwaay. Balay sa dañ koy ñaanal gudd fan rek ak wér, mu yàgg fi lool ak yërmandeem it.
Di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ Touba, di sant Sëñ Fallou moom Cheikh Abdou Khadir, di sant sunu sëriñ bu baax bi nu booleeg moom. Sëñ Fallou nag moom dañ koo yemalewut ak dara, ndax dafa yemut ak dara. Nim ñu koy waxee rek, heure bu ñu liggéeyee ba suba mu ne dee leen ragal Yàlla, di topp Yàlla, di moytu tooñ.
Ñoo ngi fii kër sëñ Fallou sëñ Abdou Khadre, fekkoon fi nag suñu jëwriñ sëñ Moussa ci commission hygiène bi, doon ko laaj nag ana nan lay taxawee liggéey bi ci bis màggal gi, waaw, ak gan yi nga xam ne ñoo ñëw fekk si ko fii nga xam ne mooy barabam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar bu baax, di sant bu baax a baax a baax. Sant gi ñu ci jiital sëñ Fallou moom sëñ Abdou Khadir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, barke borom Touba. Waaw, fii de liggéey bi moom daanaka ni muy doxee mooy saa su ne muy màggal, màggal bu mag, màggal sëñ Abdou Khadir, Kazu Rajab ak lu mu ci mënti demee, bu ñu ñëwee daal ñun fii lañ ñu féetale, nga xam ne dañuy yeesal wanag yi, di duy satale yi pour nit ñi mën a jàpp. Ndax boo xoolee jàkka ji nekk ci kër gi, bëri na ñoo xam ne fi la ñuy jullisee waxtu juróom. Ñoom ñooñu nag dañuy fexe waxtu wi bu ñëwee balaa jot daal ñu mën a yeeslu, mën a ànd ak sëñ bi julleendoo waxtu wi. Li ci liggéey boobu daal lañ nekk. Waaw, li ci sàkku na ngërëmal sëñ Tuubaa. Buñ ko amee suñ borom boole ñu ko ñun ñëpp rek, barke borom Tuubaa. Di ñaanalaat sëñ Fallou mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barke borom Tuubaa.
Ya Rabbi salli bi sababa ala nabi yesi sala wa alihi zawil bala wa sahbihi wa sallimi salli wa sallim fil masa wal layli ya man khadusa ala ra'i fil ru'asa khairil baraya ya sulami ya rabbi salli bi salam ala nabi fi dawam wala li wa sahbil kiram waqbal bihi muntazami.
صل على ليس شفا
بيوم بار للوفا ما جاء بالغنى بالعديد المعزم. سلم على بدر جلال لجل القلوب وعلى ذوي المقامات المولى ويزيه وعزيمي خلى ما غير البصر واستغيار زمري إلى ذوي أكبر كالبر والنجوم يوم يوم المسلم يوم قد غبر ذنوب ما قد هدر قتاله رب الورى كبيرة كالأمام لا غزو خير
نفع عداي لسواي أبدا، من خاد لي أجرا كبيرا أبدا، نزع لي عد أجور الكل لو تعبدوا ودعاهم وما اعتلوا، هرب كل لسواي نادما، مما مضى ولا ألاقي صادما، ترسي عن النارين والعارين، من قاد للوداد في الدارين، بقاء ذي الجلال والإكرام، دعا عداي قاد لي مرامي، هبات من يقود لي إلى الجنان، طيبت الحياة لي مع الجنان، الصدق والتبليغ والأمانة لجملة الرسل والفطانة، وجه لهم جواز أعراض البشر منزهات عن عيوب كأشر، وجه لهم مروءة وأدبا في السر والعلن تكفى ودبا، لجملة الإملاك والرسل معا اليوم والقدر نور لمعا، مد الإله لرسول الله محمد مخجل كل الله، خدم أحمد بن عبد الله عليه خير صلوات الله، دون علاها كل عال بشرف، صلى عليه الله معلي من عرف، درجة المختار عند ذي القدم، مني قادت لجنانه القدم، محمد صلى عليه الله مسلما كشف لي علاه، ترتيب ما له من الهدايا لوصل الجنان ما هدايا، نسع للذكر الحكيم الصمد هدية وثمنا لا أكمد، إن الكتاب صار لي أمانة إلى جنان من له الصيانة، إلى رسول الله قاد الله علوم لا إله إلا الله، لقلب أحمد العلوم تنجذب نافعة وليس يلحه كذب، لأحمد المختار صدق وجبا قد زازها الكذب عنه هجبا، وجه رسول الله ذي الأمانة وجه منير صين عن خيانة، حامدنا مبلغ لم يكتما والأنبياء والمرسلين ختما، أحمدنا المختار خير البشر أعراضه تقوده للبشر.
إني أحبك يا شهر الصيام بلا استغفارا وترهيبا بلا عدد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا استغفارا وترهيبا بلا عدد.
يا الله يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب. سيدنا ذي المعجزات بسلام، بآل وصحبه مزاد سلام، وكل يا در وكل معي وكل لذائقا فوق مرامي بكل، وجل بجاه حياتي صافية لك بي مع الجور دافية، وجل بجاه حياتي صافية لك بي مع الجور دافية، وجل بجاه حياتي صافية لك بي مع الجور دافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وجهت لله حمدا وكرماني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان. إن رسول فليتداو به مهند من سوء بلا من عاني نجو رسول الذي ما مثل بشر نجل بفزوب المفروض وزناني نزافة دونات بيداء كاذبة أني سلام وتا بل قلبك البداني كتاب زناني عن كل مفسدات وكفاني الأذى كما مددني.
وارحم وبارك ثم عاف كلهم ونجهم والتم بهم واغفر لهم واجعلني يا ربي من أعظم العباد عندك حظا ونصيبا في تمام واجعل جميع حركاتي لك وسكناتي طاعة بفضلك واجعل حياتي ومماتي بسنة والفضل والممدوح سرا وعلنا واجعل مماتي راحة لي من نسب ومن جوى ومن غرام ووسب وعمل جل كله مقبولا حتى أكون مقتدى مقبولا ومسكن المسكنا مباركا وسيرني سالكا ونازكا أدعوك أن تجلو دار التقى والحلم والدين ودار الابتغاء وجنة لسالك مريد وجنة على ذك مريد ومنفعا لكل هاد المسلمين ومنفعا عن كل هاد المجرمين وحجة لمن بد في الابتداء وحجة على مخالف القضاء.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha